طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي.
Sar Alu di société bi yëngatu ci pose aluminium inox, ba tey day liggéey ay pièces aluminium ak ay assemblage. Sar Alu am personnel bu mucc ayib, taxaw ci jaamu seen soxla 24 heures sur 24. Sar Alu day liggéey tam ay buntu à la française, ay porte métallique, ay balcon en aluminium, ay rampe d'escalier, ay vitrine, armoire. Sar Alu def na ay liggéey yu mucc ayib fii ci Ndakaaru ak yeneen i diwaan, ca Ndar Géej, Thiès, waaye itam ca Gosaas ak ca dëkk bu tedd bi di Touba. Sar Alu mu ngi ca Pikine, tolloog sortie autoroute à péage. Téléphone 33 824 49 97.
Bismillahi rahmaani rahim. Maxa balaa'i wa maxa amraadi wa birida tangaadu li axraadi. Xayral ibaadi baabal ayaadi nuural bilaadi asna rajaayi. Mbokk yi janoog ñun, noo ngi leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu fu ngeen mën a ne ci àdduna, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wu màgg wu barkeel wi ñu ne, nga xam ne loo ci def suñu borom subhaanahu wa taala da koy ful. Di weer woo xamee ni si nag du weer woo weeru njëppte, waaye weer la woo xam ne weeru jaamu Yàlla la, waaye du weer woo xam ne weeru xola wala weeru caaxaan wala koor day loo xamee ni si nii dafa mel ni lépp, waaye jëf la joo xamee ne si nii bu ko suñu borom nangoo. Te li ëpp ci borom xam-xam yi sax nee nañ koor moom bu doomu aadama bi sax defee ab safaan ci ab jaam ba ñuy jël ay tuyaabaam di ko faye ñim tooñ, koor ya du ca bokk. Am na borom xam-xam yu lëngal loolu ak lu mel ni julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jaamu la gu màgg, na ko nit ñi gën a waggar te gën ko bàyyi xel. Waaye du koor goo xamee ni si nii koori gàll yi xew ak kooru baay diw ak kooru maam diw ak koor lu sell la, lu ama am solo. Kon noo ngi ak yéen ci seen jataay bii ñu tuddee wéttalu koor, du ko ànd ak bokk yu baax yi ñu tuddee waa Kajoor Entertainment. Duñ dañ di leen ñaanal seen bëgg lu baax ak seen fonk diine ak fii ñu ne ngir wét di jullit ñi. Xam ngeen mbokk yi, démb bi ñuy tàggoog yéen, noo ngi woon ak yéen ci jataay bu am solo, ndax wax nañ leen ni weer wi ñu ne muy weeru koor ci la alquraanu karim wàcc. Kon tàmbali woon nañu yéen ay jataay yoo xam ne day jëm ci téereb Yàlla bi muy kitaabullahi, di téereb borom bi tabaraka wa taala. Waxoon nañu yéen doomu aadama yi fi ko alxuraan fekk ak fi mu wàcce ak ni mu wàcce ak tuyaaba ji ci ne, ci loolu lañ ne woon di lim ak yéen. Jàngu leen ne leen yenn laa yoo xam ne mi ngi ci téereb Yàlla bi di wane ni téere la bu tedd, téere la boo xam ne doomu aadama mënta wax lu mel ni moom. Waaye nag tey jii dañuy wëyal ci ngëneelal alxuraanul karim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëlee nañ ci moom xadis boo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci saxaaba bu tedd ñu koy tuddee Abu Umaama. Moom nee na moo dégg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Nag kon day wane ni ma nga woon ci jataay ba, ndax xadis bu nee maa dégg rek ci rasulullahi mooy fekk naa jataay ba. Moo tax loolu ci fànni xadis, xadis bu wér a wér lañ koy jàppee bu fekkee ka ko solo ku maanu la, ku jub la. Ulamaawul xadis wanewuñ ci moom genn ràgg wala genn dara, waaye sami'tu moom li muy tekki rek sami'tu rasulallahi mooy maa nga toogoon ci jataay ba, kenn néew ma nangam. Moom moo wax ni yonente alayhi salaatu wasalaam nee na iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo jox ndigal ci jaam ñëpp ni leen dee leen jàng alquran, ndax kii jàng alquran kat bu ëllëgee yawmal xiyaam alquran day doon jëmm ñëw layal ko digganteem ak jëfam, digganteem ak moroomi jaamam, digganteem ak boroomam ba mu texe. Te mbokk yi, ab jaam di lépp lu mu mën a am ci kaw suuf, boroom xam-xam yi nee nan nga am kër yu baax, am ato yu jag, am ay bien, am lépp, waaye nekkoo ci li nga war a ne ba Yàlla sun borom dugal la safaanub aljanna, comme puso ci ndox ni la duut ci safaanub aljanna génne la muy sawara, ni la ndax mus ngaa ñam neexit ci àdduna, nga ni déedéet. Kon foofa dara loo xamee ne si ne war naa tax ab jaam du fa mën a mucc, jaam bi war na ko wattandiku baax a baax. Waaye sunu yonent bi nga xamee ne si ne moom la ñu tuddee nabiyu rahma, xam ne xeet wi rek la yërëm, ba ci sukuraat sax degré bi 100 degré la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël 99 bàyyi noog benn bi. Te léeg-léeg nga dégg sax ku sukuraat di yuuxu wala ñaa sukuraat si daa metti, waaye bu ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wàññiwul woon doomu aadama du ko àttan. Wax nañ ni kere bi nga xamee ne si nii tisbaar jim fii bàyyi ko, sunu yaay Aïcha nee na Sagar wi bu ma ko sóobee ci ndox mi teg ko ci bopp bi du mat benn minute sagar wi wow koŋ koŋ koŋ, ndax yaram wu tàng ak liy génn ci yaram wi, te loolu lépp nit ñi moo tax mu tegoo ko. Kon nag yonent bu mel noonu fees dell ak yërmande, bu ñu digalee ni dee leen jàng alxuraanu karim, ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ngeen di jàng alxuraan, alxuraan day ñëw taxaw seen diggante ak seen moroomi jaam, taxaw seen digg ak seeni jëf, lu ca rafetul woon mu rafetal ko, lu ca baaxan mu gën koo gënal, ba doo mën a layoo kenn mu lay yey. Kon téere bi Yàlla bi kenn xamul fu mu toll. Kon xadis boobu boo demee ci téere imaamu Muslim da nga ko ci fekk, moom it mu ëndeeku nii ñu la ko jàngalee. Day leen jàng alxuraan ndax waa kër alxuraan ak ñooñam ak ñi nga xamee ne dañ doon dimbali ko ci alxuraanu karim, alxuraan da leen ràmm ëllëg yowmal xiyaamati. Waaye mbokk yi, ñoo ngi leen di jàngal xadis bu siiw boo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci saxaaba bu tedd mooy Usmaan ibnu Affan. Ak teddam ak baaxam yegg na ci malaayika yi suñu borom yi sax dañ koo ruus. Cheikhul Xadim mi nga xamee ne si ni bàyyiwul dara yonente bi ak waa këram, boo demee ci raay nee na wa huwa allazi tastaxyi minhu malaikatun. Kon jaam la bu sell, moom moo solo xadis bi ñuy bëgg a jàng. Xadis bi mooy Usmaan nee na moo jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Yéen bindeef yëpp ki ci gën mooy ki nga xamee ne si ni xam na alquran, araf wa man koo jàng ba nag wëlbatiku nag di ko jàngale, mooy jaam bi gën ci jaam ñi. Waaye réew mi ñu ne réew mu naqaree baaxe la, réew mu naqaree gënale, daanaka sax mën nañ am néew waaye mën nu aji dund. Man nga fee ne yor xam-xamu lislaam, yor xam-xamu diine, baax lool, sell lool, ne ci lu baax, yéene woo kenn safaan, waaye duñ la fésal ci télé yi, duñ la fésal ci média yi, kenn du la jéem a xam. Waaye bis boo fi jógee ku ne di jooy ak di seede, loolu baaxu Sénégal la. Mën na num néew waaye mën nu aji dund. Waaye nga gis fi ku sell, man alxuraan lool, waxuma la sax man gi alxuraan, waaye attey biir yi sax da koy xam, xam mbooleem xam-xam yi xam dafa tumuranke ci borom xam-xam yi lislaam yi mu xam ko, waaye kenn du ko siiwal. Waaye ndagar wala kat yeeg, fecckat yeeg, taasukat yeeg, bërekat yeeg, caaxaankat yeeg, léebkat yeeg, waxkat yi safaan yi la ñuy génne ci suñuy télé. Xew-xew bu mën a am ñooñu ngay gis. Boo demee ci nit ñi siyaar sax ñoo fay njëkkante di fa buuxante. Day dem a dem ba nga xamee sax da ngay jàpp ni sax def ab safaan ndax gënta gënul ci réew mi def fi lu baax, ndax booy def lu baax daanaka yàgg kene ci àll bay taxawaalu wala ko yëri sagaram yéen la ñuy yemale. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci yéen mooy ki mën alxuraan di ko jàngale. Loolu nag daa mel nit ñi xamuñu ko. Boo xoolee dongay daara yi tumuranke nan, sëriñ yi daara yi tumuranke nan, daanaka gisatoo kuy tibbal donga yi, néew na, wala ak càcc sax bu amee ñu ne donga yee ñaawteef yëpp ñoom lañ koy tuumaal. Bari na ñu ne ci mbedd yi ñoo xam ne du ñuy dongay daara di yalwaan ne ci seen bopp, ñu tudde leen ay dongay daara. Te loolu lépp ñàkk a yittewoo suñ téere bu sell bi rek muy alxuraanu karim. Waaye daal fu ngeen fi bëgg a gis ku gën, fekk leen ku man alxuraan toog ay xale wër ko mu koy jàngale. Sëñ Tuubaa mu baax mi nee na ab xale boo jàppee ci loxaam indi ko ci daara ji, sëriñ bi teg àlluwaam ci poojam bindal ko bismillaahi rahmaani rahiim, bu nee baasin mimara jéggal nañ xale ba, jéggal ay waajuram, jéggal sëñ daara ba ne ko neel baasin. Mbokk yi xoolal lii fu ko nit mën a am, te lu toll ni njéggal suñu borom nga mën koo am ci ñetti arafi alxuraanu karim. Kon mbokk yi na nit ñi xam fa ngëneel ne, xam lan war a duufal, xam lan war a génne muy téereb Yàlla bi. Xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Mbokk yi xadis boobu xadis bu am solo la, xale yépp ko mokkal, réew mi ñëpp ko mokkal, waaye nag dund gi jafe na lool. Kon nan fexe ba ñi nga xam ne ñoom lañ war a naw, war leen a ñee muy ñooñ alxuraanu karim, na leen nit ñi di naw, ñu leen di wone, di wone seeni baax baax, te bàyyi nit ñi nga xam nit zahir lan, fecc ak woy ak yàq rek moo leen tax ne ci kaw suuf, ñu leen di wone ci télé ak di leen ci génne. Loolu ku leen ci jàppale bu Yàlla daan kooku dana la ci boole. Ñi nga xam ne am nañ baat it te bu ñu waxee ñu dégg leen, nan wax ak ñooñu, soo ñu leen ñu dellu si te xam ne àdduna du kër. Waaye du mooy alxuraan, du mooy lu baax, du mooy lu baax ne ci sa bopp. Ay bis boo fi xëyee baa nga gonte fi, ah nit ñi de mën nu néew lool, ah mën na noo janoo de, oto yi bari lool, bañ na ko sax du duñ la dugal ci suñu kaar yi, mën na laa dugal ci oto bu ñuul kukk, sar xolle yi bari, yuuxoo yi bari, lu ne nit di ci dugg. Waaye ay waaye bis bu la suulee de ba wala ginnaaw ba nga xamee ni si nii yàgg sa borom ak malaaka ma, sëñ ci wax na ci téere bu ñu tudde mu lay nu sudur, nee na keppet keppet yi ñu la doon suul da nga ko dégg nga ni bërit bëgg a jóg suuf naaj la. Foofee ku fay xalaat dana war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, fonk alxuraan, fonk téere yàlla bi, fonk gone yi. Ak it doom joo am bu matee dal nga yóbbu ko fer iji baax na lool, tey day farata ci jullit. Waaye yor doom joo xamee ne si nii agressé na ci langue yëpp, Mën na anglais, mën na français, mën na bâtiment, mën nay tabax, mën na nangam, mën na nangam, lu ne man ko. Waaye nga faatu bàyyi woo fi jenn doom ju far ijji. Jaam bu ne war naa góorgóorlu ba gàcce googu ak lu mel noonu mu war koo dawale boppam. Te ñu baree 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 bare fi ne nii góorgóorlu nañ ba yori cartable, yori oto, costume fu mu gën a seere, jasneer fu mu gën a seere, di dugg génn di daw ci àdduna rek. Waaye ay bu Yàlla xëccee lam yor, innahu zanna alan yaxuura. Yàlla neen dafa mel ni picc moo xam da ngaa teg ko buum ci tànkam, buum gu gudd lool, mu jàppe da nga koo boyal, waaye saa buy xëcc muy ñëw, innahu zanna alan yaxuura. Kon ngeen bàyyi xel ci lool bu baax a baax. Mbokk yi, jëlee nañ ci saxaaba bu tedd muy Omar ibnul Xataab. Ba tey it mbokk yi, ñoo ngi yéen ci wétalu koor ci ngëneelal alxuraan ci sun tomb bi nu ko jagleel. Omar ibnul Xataab ku ne xam na ko ci saxaaba yu tedd yu màgg yee la, saxaaba bu am fit, saxaaba bu jàmbaare, saxaaba boo xamee ne si ni tur bi rek war naa mën a maasub jaam, saxaaba boo xam lim liggéey ci lislaam. Sëñ Tuubaa nee na amma Abu Xafsunil Faaruqu sharwaahu naadirun bihi tasa diinul Mustafa it yu zazawu. Saxaaba bu jàmbaar, saxaaba boo xamee ne si ni jël na ay décision yu mag ci lislaam, saxaaba boo xamee moo yar nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na xat adaba naasu turan wa hadaw bi hadiyihi, lu baax lu ne def na ko ci lislaam, moo dimbali nit ñi, taxawu leen ci seen zahir ak ci seen baatin. Omar ibnul Xataab ba nëgë ni jullit yaa ngi koy jooy, ku mel ni moom jafe na ci mim réew wala jafe na ci réew yu jullit yëpp. Nee na moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni inna Allaha yarfa'u bi hadha al kitab aqwaman wa yadahu bihi al axarin. Omar nee na dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni téere bi Yàlla bii di alquraanu karim, Yàlla dana ci yëkkati aw nit ba ñëpp gis leen, ñëpp bëgg leen a mel ni ñoom, waaye Yàlla dana ci wàcceel aw nit suufel leen ba seenu tës seen sut leen ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu la ciy dimbali jàmm mooy waggar alxuraan, di jàng, du ubbi xool, di toppatoo ña koy jàng. Waaye koo fi gis mu bañ alxuraan, bañ Yàlla nee na, bañ sëñ daara yi, bañ dongay daara yi, lu ci wax lu rafet, di ci bind ay article lu ñaaw lu ne mu ko ciy wax, sawar ci mbojjum daara yi lool ak sëñ daara yi, te góor jigéen yi ne fi, naankati sàngara yi, tuxkati buun yi, boon yi, nit ñu yàqu ñu sànku ñi bari lool ci àdduna. Nga war a sensibiliser, jëmale say kàddu ñoo ñu dellu ci société bi, xam ne Yàlla géddu leen, Yàlla géddul benn jaam. Inna laa yaxfiru zunuba jamian, ku tuub rek dëpp dellu ci sa borom, sa borom gàttandu la. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bu buy waaxu jëm ci boromam, buy dox sax la wax, yonent Yàlla sunu borom daw wuti ko, buy daw mu xelu wuti ko, kon Yàlla seexluwul benn jaam. Waaye gis ñooñu ne ci pénc yàqu lool, jëmale woo say kàddu ci ñoom, sensibiliser leen, woo leen ngir ñu dellu si, xam ne ab jullit li feek nekkul ci xar-xar suñu borom seexluwu ko, mën na ko andi. Waaye nga ne ci sëñ daara yeeg, ne ci dong yeeg, di ci wax safaan lu ñaaw lu ne nga ko ci wax, jaam bu ne war naa wattandiku lool. Te mbokk yi, nit lépp lu muy wax war na ci góorgóorlu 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 ba mu doon lu baax, rawat na nag loo xam dafa jëm ci mbirum suñu borom subhanahu wa taala. Fi ne réew maa ngi nii, am na loo xam ku ko jëmee ci président léegi tey ñu wool la wala ñu jàpp la, wala ku ko jëmale ci kilifa gu mag gu am daraja léegi tey ñu indi la plainte, wala ñu yebal ay avocat ñu la wax da nga koy weddi wala da ngay dëggal sa bopp. Dafa mel nag suñu borom dafa sori, waaye soriwul. Nee na wa maa hiya mina zaalimiina bi ba'iidin, yar bi ma yor di ko duma soriwuma, te Yàlla buy duma ka doon seetaan sax ca lay tàmbalee. Wax na ni Jibril yor na mbugalam di ko yóbbu ci aw xeet, dajeeg benn nitu Yàlla, mu ni ko dëkk sàngam nga jëm, mu ni ko waaw, mu ni ko diwa nga fa di jaamu ko Yàlla, mu ni ko sama borom nee na naa tàmbalee ci moom, ndax mooy ga nit ñay def tam man caa waxu ca, moo tax suñu borom nee naa tàmbalee ci moom. Kon téere bi Yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala ci làmmañu yonante bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana ci yëkkatiw nit ba nit ñi di leen séenu comme ni ni séenu asamaan, waaye dana ci suufeel aw nit ba ñu leen xool comme pax mënu gas. Kon noo gën a yëkkate woo alxuraan ak waa ñooñu alxuraan, suñu borom gën lay yëkkati. Xadis boobu imaamu Muslim soloo na ko. Mbokk yi, mel na ni waxtu wi mi ngi nuy bëgg a dab, noo ngi leen di nuyu fu ngeen mën a ne te di leen ñaanal Yàlla nangu seen koor, nangu sunu koor, taxawu leen, sàmm leen, sàmm nu, dool leen daraja, dool leen tawfiix, jéggal nu, jéggal leen. Kon bu suba ak jàmm ci waxtu bi incha allahu karim ci seen wéttalu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي.
Saar Alu di société bi yëngatu ci pose aluminium inox, ba tey day liggéey ay pièces aluminium ak ay assemblage. Saar Alu am personnel bu mucc ayib, taxaw ci jaamu seen soxla 24 heures sur 24. Saar Alu day liggéey tam ay buntu à la française, ay porte métallique, ay balcon en aluminium, ay rampe d'escalier, ay vitrines, armoire. Saar Alu def na ay liggéey yu mucc ayib fii ci Ndakaaru ak yeneen i diwaan, ca Ndar Géej, Thiès, waaye itam ca Gosaas ak ca dëkk bu tedd bi di Touba. Saar Alu mu ngi ca Pikine, tolloog sortie autoroute à péage. Téléphone 33 824 49 97.